Su fekkente ne ci wàllum diine, dañuy wax ni lamma habbat ala al ardi
Adamu alayhi salaam, lama habbati li nga xam ne moom mooy yenent Yàlla Adamu fil ardi, ci la daal di indaale li nga xam ne ay habbat maahu diinuhu, habbat maahu ay habbat maa diinahu. Kon bi nga xamee ni sunu maam Adama mu ngi wàcc, ci la wàcc ànd ak diineem, ci la wàcc ànd ak diineem. Comme diine moo fi jiitu li nga xam ni moom mooy al insaniyatu. Moo tax
su ñuy taarif li nga xam ni moom mooy al insaniyatu mooy, wala dañuy taarif li nga xam ni mooy atadayu,
mooy huwa ahzul
insaniyati bi hazi
aw bi haza diin, ci ponk yi.
teg ko
Bala.
Teg ko ci ponk yi mooy al i'tiqaadu wal fahmu wa suluk. Atadayun